Waaye lum ca teg fii xifdin, mu lay wattu, dara du la laal. Wa taxsiini, mu ñoŋal la ba nga ngoy ba dara du mën dal ci kaw. Xifdin wa taxsiini, sëñ Ahmad Ndiaye Abdou baamuwaat na ko ca ba Cheikh di wax ni ko waxal gaa yi ne ndeysaan. Mu ni muridi ida ma xalla ardan axaatahu malaikatu rrahmani lil xifdi wal xadri. Gis nga mooy bi sëñ Babacar wax léegi, suñu maam ju tedd jooju. Mu ni taalibe Cheikh bu defee ni mu war a def, mel ni mu war a mel, buy dox malaikatullahi ñoo koy escorté. Su ko benn weñ laalee, Yàlla déshabillé weñ boobu, wala malaaka mi mu dénk benn weñ. Su ko dara gaañee, Yàlla jëflanteeg weñ boobu ci barke Seyduna Muhammad, ci barke suñu sëriñ Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif. Moo tax maam Sëriñ Babacar ni bokk na ci turu tariqa bi tariqatu shafaati. Tariqa bi mooy ramm ëllëg ñi nekkoon ci tariqa bi di jaamu Yàlla, ëllëg duñ am benn difficulté. Ñu ni ko lu tax? Bindal. Mu ni qad qassahu l mawla tariqa shafaatin yakfi suluka bihi an il burhani. Kay ay waay, sëñ Babacar radiyallahu anhu nee na qad qassahu, Yàlla moo jagleel boppam, al mawla tariqa bi shafaatin, muy tariqatu shafaati di ramm. Yakfi suluka, ku ci dugg rek dana la fekk bihi ci barke Cheikh, anil burhani, ci mboolem lay ëllëg tariqa bi mooy taxaw layal la, défendre la ba ëllëg bu ñuy layoo, tariqa bi mooy taxaw nekk sa avocat. Daan ni Alxaaji Abdourahman Fall mais moo ma zikkaroon, moo ma salaatu ala nabi yoon, moo ma hayla la woon, moo ma basma la woon, moo ma xawda la woon, moo ma xawqa la woon, moo ma taw waaw taawuzu moo ma ko defoon, moom la mi ngi nii mu taxaw nga nekk sa avocat. Sëñ Babacar nee na mu daal di lay ràmm. Kay bokk na ci maam sëñ Babacar nee na bokk na ci turu tariqa Cheikh Ahmad Tidiane tariqatu saafiya, tariqa bu set, sell ci biir, sell ci biti. Ñu ne ko waxal, bindal, ndax gars yi dañuy tuumaal seen sëriñ si de. Mu ni li ma koy bindekat lii rek la: xamdan liman qad xassana min fadlihi bi tariqika saafi suni nuuraani. Xoolal taabir bii rek. Maam sëñ Babacar ne na xamdan, maa ngi sant Yàlla cant gu am fu mu commencé, amul fu mu yem. Li man moom mi nga xam ne qad xassanaa, moo ñu jagleel ñun taalibe Cheikh Ahmad Tijani. Na leer, qad xassanaa, ñun la jagleel, bi fadlihi, ci ngëneelam li mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jox ñu bi tariqika saafi, si yow sa tariqa bi, yow Cheikh Ahmad Tidiane bu sell bi, as-sunni yi bay tegu ci sunna, waaye at nuuraani bay bëri aji leer. Leer rek la tariqa bi, leer kese la, kese kese. Istixfaar leeru boppam la, salaatu ala nabi leeru boppam la, hayla la leeru boppam la, jawhara leeru boppam la, salaatul fatixi leeru boppam la. Waaye bismillahi rahmani rahim milhamdu ba ca wala dallin nag xanaa du leeru boppam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna nag bi maam Cheikh Alhaaji Omar radiyallahu anhu doon wax ne maa ngi dëgërloo ci jawharatul kamal ak axiral yaqtini. Te yonent bi ni képp ku toog ci jataay doon fa def lu la neex, Yàlla bindal la wala malaaka yi bindal la, nga bëgg a jóg, bëgg malaaka yi effacé, jógaale ko, nga ni subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Soo ko defee ñu effacé la mboolem bakkaar boo fa amoon. Est-ce que hadis la yonent bee ko wax? Maam sëñ Babacar ne kon nag tariqa bi leer kese la. Ñu ne ko maam, ndax foofu rek nga yem? Mu ni déedéet, tariqa bi tudd na tariqatul xayri, tariqa yiw wu bari bi, yiw wu bari bi ca ya ngay def yépp, ca commencé werd ba mu jeex, commencé wasifa ba mu jeex, commencé zikru asril jumuati ba mu jeex. Sa maam sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu nee na tariqa boobu nga xam ni leer la, yiw la. Ñu ne ko bindal. Mu ni tariqatul xayri lil qutbil mumiddi alal aqtaabi xatmi ahlillahi kullihimi. Maam Serigne Babacar nee na tariqatul xayri la, jëlal tur wi, bokk na ci turu tariqa bi, tariqa yiw la. Lil qutbi, ñeel Cheikh na Ahmad Tidiane, al mumiddi, kii aji tëbb, alal aqtaabi, mbooleem aqtaabi. Waaye xanaa kon kii mooy ilahi bi qutbil aarifina, waaye kon imaamina rajai wa gawsi lil ilahi wasilati. Skey xanaa kii mooy xitaami nidamin lil wilayati jumlatan bihi nartaji lgufrana min kulli dallati. Axa kañ, axa kañ, moom la. Maam sëñ Babacar ni bàyyeeguma leen de.
Xatmi ahlillahi kullihimi, moom mooy xaatimul ambiyaai, xaatimul lawliyaai, wali yu Yàlla yi mujjee jël tariqa ñu di ko signé ca xadra ba, dootuñu signé beneen leneen lu am mbooloo la ak ay macha Allah jamaa yu daje. Mu ni ci Cheikh na Tidiane la ferenko laayu. Sëñ Babacar a ko wax nag. Li may faral di wax xale yi su ma leen di jàngal téere sam maam borom Touba bi, Tazawudu Sixaar, man leen gis nga de, sam maam sëñ Touba moo ko wax, waxuma ko de. Waaw, balee ngeen naan ma Cheikh dafay diingat, fekk déedéet, sam maam borom Touba moo ko bind de, moo ne ko julliwul may leen ko 3 fan, tàkkusaan nga ñeenteelu fan, bu julliwul bu ko timis fekk nañu gas rey rendi suul. Maam sëñ Touba ko wax de. Moo tax gis nga bindu mag ñi, waxee ko ni la ko mag ñi jàngalee rek. Bul sànni xeer, bul diingat, bul sànni xeer, bul diingat. Boo ko defee rek da ngay tardé.